Bi ñu nekk Njàppandal, ku baax ki dafa ñëw ci kër gi ci Njàppandal. Nun nu bàyyi ko ci sunu daara yi ci Njàppandal, dem siyaare ji. Muy waxtaan ak man nag ci biir barab bi liggéeyukaay. Tudd na fa booba barab bi ñu jox sëñ Abdul Xaadir. Tudd ne booba sëñ Abdulaa tuddaale woon nañu ca. Ba mu eggee ci waxtaan moom nag, moom fàttali ko barab ba boppam boo xam ne ba mu daa dem Saalum moo ko tànnaloon boppam. Ne daan def ñaari buy dem di fa jaar, buy wàññi koy jaar ba am na ay waxtaan yu mu ci defoon ak sëñ Matar Marème. Ak i bàyyi xel nag, bàyyi xel yu mat sëkk. Barab boobu nag ñor na ko lool, nee na. Ñor na ko lool. Te mi ngi gis ay gàllankoor yoo xam ne ragal na mu gàllankoor ko. Te bu ko gàllankoor yi ba demu ci dana ko métti. Ba mu waxee nag waxin woowu nga xam ne yëg nañ ne nabadaatul qalbi ma ngay feeñ ci kalimaatam. Loola nag def sada fi sudurina. Ma ne ko Mbàkke de, man de mënul dara, waaye bon fa yebale demal la fa de. Mu ne ma boo fa demee mel ni dem naa fa de. Ma ne baax na. Foofu rek nag la kàddu yem. Ban tegaat ci lu mat 3 at. Boobu man xaw ma fi mu wax fu mu. Waaye sama xolo fay te sant naa ko ci loolu it. Am diir ma ñëw di ko siyaare si. Mu ne barab boobu de Sëriñ Abdou Lahad santaane na ko. Ku ñu wax Masamba Seck. Ak waa kër sëñ Modou, sëñ Matar Marème ñoom. Kii sëñ Malick Ba Seck, sëñ Ma ne baax na, waaye taxul ma xam fu mu, ndax wax dëgg Yàlla mosuma dem foofu, mosuma caa waxtaan lu jiitu lii. Ba siyaare beneen, mu ne ma ña doon liggéey de liggéey nañ ba jébbal si liggéey ba sëriñ bi. Waaye nag maa ngi ko cay déglu. Ba ñëwaat waneen yoon mu ne ma dem naa siyaare ji sëriñ Abdou Belal. Ba nee na liggéey ba jébbal si nañ ko, jébbalaat na ma ko, ànd na ma ak moom it jébbalaat la ko. Ne ko ba ngeen dem ja. Tànnal ma yawmul ahad al axir fi shahr Ramadan. Nga xam ne ba ma ko waxee wax ci ay tànn yu bari yu may dajee ca. Ma daal di njolloor rek daal di dem. Boobu yoon wi amutu yoon moom, da ngay laajte rek ba dëkk sangam ñoo la jaar fa. Dama ne loolu mooy cosaanul barab boobee. Barab boobee moo la ko cosaanu. Moo cosaanu Xelkom gi doon. Barab boobee am nañ ab diir di fa dem di dikk. Buñ masaa ñëw, xol murit ci bëgg lu bégal sang ba ak lu mu jiital ci loo xam ak kàddu. Daanaka ko daa wax naa barab bi may romb de Mbàkke, maa ngi ñaan ci sa barke, sa borom indi ko ci sa loxo. Boobu muy barab saxlaaw jot na ci am jot na ci ab diir bu yàgg de. Léeg-léeg ma siyaar sax mu fàttali ma kàddu yooyu. Kon Touba Darou Salaam dañ ko wax bu njëkk. Ñaari usra yu fa nekk. Ñoo xam ne wolof yoon lañ ak ñoo xam ne pulaar yoon. Ga pulaar yi tudd mooy Maodo Pël. Gi wala fi nekk ñu di ko Maodo Murit. Waaye moo ko tuddee Touba Darou Salaam. Touba Darou Salaam googu bañ fa amee ab diir, sanc ca fu ko jege rek yàkkal daara ji Daaru Tanzil. Barab yooyu dama na ngeen ma baal rek, waaye bëgg mu leer leen ba lii ñu ne benn la, mu gën leen a leer. Waaw, kon mu ngi noonu rek. Mboolem jamee xarakaatina wa sakanaatina, Yàlla na ko sama borom dëppaleek jëfe ndigal rek ak mucc ci tere.
Amiin.
Te defal nañ ci kàttanu.
Amiin, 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 amiin.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal yow nga mën koo suivre.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.